Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki ñu seetaan yëpp, ñu ngi ànd ak yéen ci benn site internet bu ñuy wax Gap TV, muy site boo xam ne nii site bu siiw la ci ay liggéeyam yu am solo yoo xam ne nii mi ngi koy jàlle ci askan bi. Ba tax na tey dafa seet soon Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké Seck, muy boroom xam-xam, boroom gëstukat bu mag. Tombé nag ñu nekkoon fa, kon il faut ñu def ay témoignages ci cheikh bi bala ñu indi ay questions ñu koy laaj ci actualité yi xam ne moo am jamono ji. Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké Seck mi toog sama wet, ñoo bokkoon nekk ca daara Kokke ja, fa lañ jàngee alxuraan, fa la jàngee ba amee fa ay lijaas yu kawe. Seede bu gàtt rek, Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké ba ñu nekk ca daara ji ñoo ko fare woon mag ci côté yu bëree bëri, ba tax na bu ñu daan def suñu musaabaqa Quraan yooyu ci jàngukaay ba, daana fa dugg ci sew-sewi xam-xam yoo xam ne yu xawoon a xóot la, ba tax na da daan soññu ñenn mag ñi sax ci ñoom ñi gëstu ji, maanaam masala yi nga xam ne cheikh bi da ko daan fa indi di ko leeral yu demee noonu. Muy koo xam ne ab gëstukat la, day dem ci plateau yi aussi, mi ngi def ay conférence yu bëri yoo xam ne ñun ñu ngi koy seetaan di toppanteeg moom. Ba tax na tey bëgg nañoo koo laaj ay laaj yoo xam ne ni bu ñu ko taabi mayee daal bëriwul incha allah. Xam naa bu ñu doon wax ci ay jaar-jaaram fii dana gudd lool. Moom nag ba mu jógee Kokke dem na Kaolack, jàngee fa majalis ba lem téere yi, jàngee fa tafsirul Quran, fa la amee bac, continué demoon université, mujj gi mu nekk ci yeneen mbir, jàngalekat la ci luñ xam ci moom ci gàttal fi nii. Ba tax na sëñ Saliou, laaj bi ñu koy njëkk a laaj mooy jamono ji nga xam ne jamono yi mbënd mi la, wala jamono ji nga xam ne xale yaa ngi dem ci gaal yi, faatu yu bëri na lool, ba borom xam-xam am na ñoo xam ne sax war nañ ci wax yoo xam ne ni xaw na indi coow, ba naan xaru la ak du xaru, nit ñi di ci wax ak yu demee noonu. Ñu bëggoon Sëriñ Saliou jàngal ñu foofu jàngat bu gàtt rek ci domaine boobu. Sëriñ Saliou, bismillah, fal yatafaddal, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amma baad. Di nuyu mboolem téléspectateur yi seetaan Gap TV, di leen ñaanal Yàlla yokk leen bu baax te taxawu leen, ndax liggéey bu am solo lañuy def. Yàlla mi am seenu fay, Yàlla na leen fay. Waa kon di tontu ci waxi al ustaas Aboubacar Bey, doon sun magum daara ca daara ja, bokk ci ña fa génne woon dem fu ñuy wax Arabie Saoudia, ba jàng fa ba am fa licence am, ñëw fii di continuer di jàngale, di boroom xam-xam bu baax bu maandu, doon it ko ragal Yàlla. Ci question bi nga laaj, yaa fadilatul ustaas, mooy ni gis nañ jamono ji xele yi nga xam ne dañuy dem ci gaal gi bari na lool, ñiy faatu it ci gaal gi bari na lool. Kon nga bëgg a laaj ñi mas sabab, lan mooy sabab bi ko waral? Mooy ni xale yi dañoo sonn, moo tax ñuy dem ci gaal gi. Sonn rekk moo leen yóbbu ci gaal gi, waaye du laneen. Te yonante bi dañu woon: taalibaani laa yashbaani, taalibul ilmi wa taalibul maali. Dañu woon ñaara ngi nii duñ regg mukk. Ñu ni ko kan ak kan la? Mu ni kiy wut alal ak kiy wut xam-xam. Nee na ñaar ñi duñ regg. Looloo waral ndaw ñi di gàddaay di dem Europe di fa wuti alal, ndax yonent bi moo ko junjoon ci dundam. Waaye du xaru, tey nekkul ni lañuy def ñoo ko tey ba tax ñu koy def, déedéet. Bu doon xaru yéene la, ndax dañuy wax ni jëf ju waay di def te amul yéene du mat. Ba ci xàttaa julli sax, Wala wàllu ibaadaat yi jaam bi def, bu fekkee amul yéene, sunu borom du ko fay ca jaamu Yàlla googee. Kon xale yi nga xam ne dañuy dem ci géej gi, nga dégg ay boroomi xam-xam di ko déggee nu ne ak di firi alquran, di ko firi ci ay version yoo xam ni version yi des na. Loolu nag benn boroom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Nasir Makarim Shirazi bind na benn tafsir tudde ko al amsal. Ba muy tàmbali dani léegi àdduna bi alquran nit ñi dañ koo jàppe ab taalibe, jàppe seen bopp ay sëriñ. Nee na déedéet. Kon baraana kuy firi alquran fii ci réew mii ñu nekk dafa jàppe alquran ab taalibe di ko sant muy def, te déedéet, alquran lañ war a jàppe sëriñ, jàppe suñu bopp taalibe ñun, te di ko laaj mu ñuy orienté ak di ñu gindi. Borom bi moo ni woon sàkk lu lew bokk na ci jaamu Yàlla. Te ndaw ñi nga xam ni dañoo jóge fii dem Europe di wuti ji alal, nee na buñ faatoo ci yoon yu xaruwunde, ndax innamal a'maalu binniyaat, Yàlla kat yéene lay fay, te dañuy wax ni yéene mbirum biir la, te kenn ku ne ba ngay dem la doon sa yéene mooy fas yéene liggéey dimbali samay waajur, fas yéene liggéey dimbali samay mbokk. Yaa Babacar, mu amaat beneen boo xam ni poussé na xale yi, mooy da ngay nekk ak sa waajur mu di la bun xatal, wala nga nekk ak say mbokk ñu naan la amoo dara, joxe woo ci kër gi dara. Loolu waajur yi nañ koy bàyyi, li fekk ñoo ngi koy def xale yi dañuy xabtalu di dem. Kon Babacar, nañ jàpp ni gaal gi daal du xaru. Boroom xam-xam bu ci waxit nga ni xaru na, booye boo nga dem yëriwaat téere yi te xam ni xam-xam bi des na. Asalaamaaleykum yaa Babacar.
Waaw, barakallahu fiik ya fadilatu Cheikh Salih ci leeral am solo yooyu. Kon dañuy jàngee ci waxam ji rek ne maanaam nañuy yër téere yi bu baax, te bala ñoo wax nañuy gam-gamle wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci ak ni nga xam ne noonu lay jaadoo ñu ko waxee, waaye tëb rek wax benn wax boo xamante ni des nga cee am ay leerlu wala ay ballukaay yu mat, loolu day indi njuumte. Ñuy bàyyi xel loolu baax. Beneen laaj bu ñu am wala suñ deuxième question mooy loolu ban yoon la ci gouvernement bi am ak ñu mel ni ki moom nga xam ne ñoom ñoo njaboote maanaam njabootu dëkk bi yëpp. Loolu daal bëggoon nañ nga defal ci benn jàngat bu ndaw boo xam ne mbokk yi dañ ci amee benn yóbbal boo xam ne bu am solo la. Fal yatafaddal Cheikh Salih.
Yaa Babacar, loolu day gouvernement am na ci rôle bu mag a mag, ndax ki nga xam ni askan wépp dañu laa jox loxo, dénk la seen bopp ci àdduna gii ñu nekk, dénk la seen kaaraange ci àdduna gii ñu nekk, ni yow kat yaa ñuy saytul réew mi, wutalal ndaw ñi am xëy, wutalal mag ñi luñ jàpp. Nga xam ni kon état la mu war na def bu ko defoon, ndaw ñi duñ jéggi seeni jéego naan dañuy dem ci Europe. Baraana réew yu la raw ci àdduna bi dañoo fexe ba former seen ndaw réew, ndax ndaw réew muy magi ëllëg. Kon ndaw ñi buñ gàddaaya dem, bu ëllëgee kan moo yor réew mi? Te état bi war naa def ay pexe, pexe yu man, moo xam pexey biir, moo xam pexey biti, te jàppale ndaw ñi, créer ay usine, ndaw ñi am luñ jàpp, te bàyyi palaasu caaxaanukaay yi ñuy defar di ci financer ay milliards. Ndax da ngay dégg ñu ni la am na caaxaanukaay bu ñu tabax Diamniadio, muy Dakar Arena, ñu ngi ko tabaxee 63 milliards. Imagineel 63 milliards, benn milliard bu ne tabax na benn usine. Kon Sénégal yaakaar na bu dee 14 régions wala 15 régions bu ne ñaari usine ba ñett mën na faa nekk. Dama am sama benn xarit bu jógee Canada, ñuy waxtaan, mu ni ma Sénégal dafay gis ay sociétés yu bari ñuy dox. Mu ne ko lu mu doon? Mu ni ma bi mu taxawee ci tëli ba léegi ay oto yi 100 millions ak oto yi 200 millions ñoo koy romb ci kaw tëli bi. Muy nag loolu taxawal na société. Kon taxawal société yomb na. Ni ci état di jàppe noonu la ci sëriñ si war a jàppe, comme ni nga xam ne sëñ Mountakha Bachir, yal na Yàlla Dëggal ko yaa rabbi, yal na Yàlla guddal aw fanam. Gis nga bi mbir mi amee, dafa génn ci alalam 21 millions dimbalee ko ña nga xam ne ñoo loru ci mbënd ma. Kon sëriñ si ñoom it nañ andi seen waar, nañ andi seen ndimbal, nañ jàppale ndaw ñi, ndax ndaw ñi ku ci dem teraanga joo am Sénégal nga koy andi, te la ngay andi da nga ci mosal sab sëriñ. Kon loolu yaa Babacar, état am na ci wàll, sëriñ siit am na ci wàll. État nañ jàppale ndaw ñi, sëriñ siit nañ jàppale ndaw ñi ñu liggéey. Sëriñ si am ay moyen, nañ tabax ay liggéeyukaay, defar ay usine. Kon yaa Babacar, loolu daal laa doon tontu ci li nga xam ne moom nga laaj ci rôle état ak rôle sëriñ si.
Waaw, barakallahu fiik ya fadilatu Cheikh Salih. Comme ni ñu mën a waxee wala ni ñu mën a jàngatee waxam bi mooy ne comme président ak ñi koy jàppale wala sëriñ ceeg ñi nga xam ne ay responsable lañ yëpp ci dëkk bi, am nañ maanaam lu ñu war a doxee ak lu ñu war a waxee, mooy ne ñëpp a war a jàpp ci xeex bi. Ñu bàyyi xel ne lu ñu leen dénk lu ne dañ leen ko laaj seen kanam, suñ kanam suñu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu bu ko defee ku si nekk bu ci bàyyee xel rek, yaakaar naa mbir mi danañ xam ay xulul yoo xamante ni buñ ko tegee ci taabul bi danañ ci mën a jaar ba maanaam njuumte yi am daal di wàññeeku. Ba tax na kon sëñ Saliou, ñu ngi lay gërëm di kontaan ci émission bi, te xam naa ne am nañ yóbbal bu mag boo xamante ni mën nañ see jëriñoo. Xam naa ñi ngi gërëm waa télé bi, di leen jaajëfal ci coono yi nga xam ne ñu ngi koy daj ak liggéey yi mag yi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala may leen maanaam lu kawee seen jort, te am nañ ci yaakaar ndax ñu ngi doxal lu baax a baax di gindi askan wi. Loolu daal lañ ci amoon. Xam naa bu ko defee sëñ Saliou tàggatoo ak mbokk yi rek, ñu daal di tëj émission bi. Bisimilah.
Waaw, li may tàggatoo ak mbooloo yi mooy kàddu gu mujj gi muy mujjee wax, mooy ni dem ci gaal yi du dara lu mooy fàggu ab dund loo dundalee sa njaboot ak say mbokk. Loolu nag daan na am bu njëkk ci jamonoy Seydina Muhammad, avant yonante bi daan na am. Daanañ jóge Màkka waa Quraysin di dem Yaman. Booba Màkka dafa bekkoor, kenn amul loo lekk, ñuy bëgg di ak xiif. Ca la ñu waxtaan, ñu ni kon léegi nañuy def été. Baatu été sax ca la génne, mooy li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata chitaa wa sayf falyabudu rabba haza al bayt allazi at'amahum min juux wa amanahu min xawf. Ñu ne léegi jamonoy tàngoor nañ dem Yaman jaayi fa, ndax li ñuy yittewoo ñun waa Yaman ñun am nañ ko. Jamonoy sedd ñu ni kon nañ dem Saam, li waa Saam di yittewoo ñun am nañ ko. Te booba diggante Makka ak Yaman ay garab yu lëndëm moo fi nekkoon ak i bandi ak i agresseur. Diggante Saam di Syrie jamono jii ñu gën a xam kazalik, moom it diggante bu sori la woon, nga xam ni waa Makka daanañ ko dox doxu ñaari fan. Ñii ay gëléem lañ daan war, ñii ay fas lañ daan war. Kon gàddaay jóge sam réew dem ci am réew jaamal wuti alal, wuti loo dundal sa njaboot yàgg na fi. Ndax nag doomu aadama balaa dee dana wéqu, te Yàlla defal na ko am xel. Borom bi bu la defalee am xel da nga koy utiliser. Nee nañu dagan na sax nga dem bay bëgg a faatu gis am médd dagg ca lekk, muy ad-daruraat tubiul mahzuraat. Kon ñu mën cee dégg ni képp koo xam da ngaa sol saw dal di wuti dépasse boo dundal sa njaboot, nee na booy boo nga xam ni bàkkaar boo def ba keroog ngay dellusi borom bi dana la ko jéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.